Nuyooti nañ leen, mbokk internet Thiès Info, di leen jaajëfal saa su nekk seen ànd ak ñun. Dikkaat ak yéen seen émission bi la di Tendance du net, ñu koy am mercredi mu nekk. Tey yemook mercredi 2 juin 2021. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax, jaajëfal leen itam, di leen wax dal leen ak jàmm. Li ñu nar a fas yéene waxtaanee tey ci di gën a fës ci internet bi, bokk na ci l'accident boobee nga xamante ni nii ñetti taskatu xibaar yu nekk foofee ca Leral TV wala Leral.net, ñoom ñoo ci ñàkk seenu bakkan. Ñoom ñooñee nag di wuyoo ci turu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Ndiaye, nekkoon chauffeur ba, Abou Mamadou Sy nekk journaliste, ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Yoro Diallo, nekkoon caméraman. Ni ki tey ci suba sax lañ doon amal li nga xamante ni moom mooy seen levée du corps foofee ci hôpital principal bu Dakar. Ñu àndoon ci nag ak tiis gu méttee métti loolu. Daañu ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo ci ñoom anam gi nga xamante ne ni génnee nañ ci àdduna, muy accident bi nga xamante ni seen woto moom moo ko def. Daañu waxtaanee itam li nga xamante ne moom mooy évasion kii ñuy wax Boy Djiné wala boog Baye Modou Fall. Mu nekk loo xamante ne ni 12e fois la, maanaam 12eelu yoon muy daal di rëcc ci fi nga xamante ni foofu lañ ko téye, di camp pénal bu Liberté 6. Moom Boy Djiné nag dafa def loo xamante ne ni dañ naan guléet, ndax détenu boo xamante ni dafa rëcc, ñu lay wër ba noppi ngay def li nga xamante ni mooy ab interview. Moom Baye Modou Fall di Boy Djiné loolu la def. Ci interview bi nag, la mu ca wax mooy lii di rëccam boobee daf ko sax forcé ndax neexew ko woon noonu. Daañu ci dellu si ci ni nga gën a yaatoo. Ki nga xamante ni itam mooy Ndeye Kumba, ñu xam ko ci itam ci Madre Peace, mu nekk ci turu boobee di Soleil Levant. Ginnaaw ci ab interview bi ñu ko jagleel, moom nag daal di na ñaax ay conseils yu baax a baax ndaw ñi nga xamante ni dañuy door a dugg ci aar bi. Wax na ba waxaale ci nga xamante ni moom mooy Ngóor ak Duudu, nga xamante ni dañoo nekkoon victime de lomotif wala boog appel vidéo yi ñu doon def ba seen ay cër mujjee ci internet bi. Moom daal dina am ay conseils yu mu leen wax, moom Madre Peace. Cachet yi nga xamante ni moom la daan am itam ba muy door a dugg ci aar bi, lépp daañu ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Li nga xamante ni mooy calebasse de l'excellence doon nañ ko amal itam niki semaine bi ñu génn. Kii di Wally Ballago Seck moom lañ ci tabb meilleur artiste de l'année, waaye yamu ca ndax am na yeneen catégorie itam. Daañu ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo. Tàggat yaram, Gaston Production ak kii ci boppam di Gaston Mbengue daal dinay rek finaliser li nga xamante ni mooy combat ak Eumeu Sène ak Balla Gaye 2, nga xamante ni bi mooy ñetti yoon ñu nar a laale ci seen carrière. Itam Balla Gaye B52 de l'arène dina rek daal di itam jël revanche am ci ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène itam. Ñoom tamit ñaari combat yooyu yëpp, kii di Gaston Production moom moo ko ficelé ci conférence de presse bu mu doon amal démb. Kon mbokk internet yi, di ci gën a fës loolu la rek neskis pàkk bi daanu ma dikk ak yéen ci faram-fàcce gi. Dalalaat leen ak jàmm, mbokk internet yi, seen émission bi leen di Tendance du net. Di leen fàttali saa su nekk ngeen abonné wu ci seen chaîne YouTube Thiès Info, waaye itam activer seeni cloche de notification, su ko defee vidéo bu dugg yees ngeen mën koo jot en temps réel. Doon naa leen ko junju, muy xibaar bu tiis boobee nga xamante ni moom moo dal ci taskatu xibaar yi, ndax ñett ci suñu ay confrères ñoom ñoo ñàkk seenu bakken ginnaaw biñ doon dem foofee nga xamante ni moom mooy Kédougou, àndoon ci tournée économique bu président de la République Macky Sall mu doon amal. Kii di nag Ousmane Ndiaye nekk chauffeur ba, Amadou Mamadou Sy di journaliste ak Mamadou Yoro Diallo nekk caméraman. Ñoom ñett ñëpp dañoo ñàkk seen bakken ci saas ya ndax accident bu metti ba ñu def. Ab camion malien moom moo daal di rek dal seen kaw. Ñaari blessé grave nag am nañ ca ñoom sax. Ki nga xamante ni mooy jiitu réew mi jot naa dem ca bërëb ya l'accident ba amee itam, joxe na ndigal ngir ñaari blessé grave yooyee ñu prendre leen en charge rapidement ci hôpital bu Ndakaaru. Seenu levée du corps nag niki sax tey ci suba lañ ko doon amal foofee ca hôpital principal bu Ndakaaru. Mu nekkoon loo xamante ne ni taskatu xibaar yu bëree bëri teewee nañ ko, ànd ci nag ak tiis, ndax ñoom ñett ñooñu ñëpp ay ndaw lañu woon. Ñuy wax sax ni ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Ndiaye, jabaram génn na def témoignage, wax ni ñoom ñaar nag bi ñu nekkee xaleel la ñu xamante woon. Xibaar bi dal ci moom nag lu tiis la ba fi mu ne nii xamul fu mu koy wax jee. Wax nañ ni itam ci ay xibaar, Yoro moomee nekk caméraman bi dafa bëggoon a xaar ba tournée bi noppi mu daal di jël soxna. Mu mel ni nag vowam boobee du mujjee antu ndax moom wuy ji na suñu borom.
Ki nga xamante ni moom mooy administrateur site boobee di leeral di Dame Dieng, moom yëkkati na 3 millions, maanaam 3 millions, daal di leen koy jagleel ñi nga xamante ni mooy seenu ak njaboot. Itam foofee ca Kédougou doon nañ fa def récital de Coran, maanaam wàcce kaamil jëmale ci jëm bi ñett ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo fi jógee, di ñaan Yàlla suñu borom mu yërëm leen te xaaree leen àjjana yi gën a kawe. Kii di Ndeye Coumba nekk nag ab actrice, ñu gën koo xam ci turu boobee di Soleil Levant, ñu gën koo xam eneen ci beneen tur ñuy wax Madre Peace. Moom nag ginnaaw benn interview bu mu doon def, dellu si na bu baax a baax ci cachet yi nga xamante ni moom la doon am bi muy door a door li nga xamante ne moo di art bi. Wax na ni sax lu toll ci 20 000 francs, maanaam 4000, ci la cachet mi nga xamante ne moo jëkk ci la daan toll. Waaye nag moom ñëwaat na bu baax a baax ci conseil yu muy jox ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi nekk ci art bi. Ba ci jiitu nag mooy ñu fonk seeni ay waajur, ndax mi ngi naan yaay moom cëslaay la te itam ab sëriñ la, ba tax na nag dañ ko war a fonk bu baax a baax di ko tarbiyu. Ñëw na nag ci li nga xamante ni moom mooy kaawu Duudu bu série Adja ak ki nga xamante ni ñoom mooy Ngor, ginnaaw seeni ay vidéo yu ñu gis ci internet bi te ñëpp ñaawlu ko. Lim leen xamal nag moo di image dañ koy sàmm. Itam artiste dafa war a moytu rek li nga xamante ni moom mooy euphorie de la jeunesse, ndax nekk ndaw itam teewul nga sóoraale ni ëllëg dafay am. Rax na si dool di jox leen ay conseil jëmale ci seen wàllum entourage, ndax nee na leen xarit dañu koy tànn, ndax ki nga yaakaar ni moom mooy sa xarit tey, lam lay xamal moom moo koy génne ëllëg ngir rek daal di lay naxasal. Mi ngi leen ni nag ñaaxaat bu baax a baax ñu gën a defaraat taxawaay yi te xam ni artiste moom royukaay la, dafa war a nekk koo xamante ne nii dangaa war a dox ci lu baax, ndaxte ñi lay topp itam ci li ngay def ci la ñuy roy. Baye Modou Fall doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, mbokk internet yi, waaye nag xam naa ni tur bi di Boy Djiné moom ngeen di gën a miin. Boy Djiné nag nekk prisonnier boobee nga xamante ne ni prisonnier bu gën a célèbre la ci Sénégal ci ni ñu ko mën a waxee. Bi la yoon nag mooy 12eelu yoon muy rëcc foofee ca camp pénal Liberté 6 ba nga xamante ni fa la ñu ko dencoon. Boy Djiné nag jamono ji dossier am sax dañu ko confier yi nga xamante ne ñoom ñooy waa sûreté urbaine. Ñoom nag woyal nañ seenub enquête door ko ci ki nga xamante ni mooy co-détenu Boy Djiné, daal di rek commencé foofee di laajte, mais ñoom la ñu xamle itam moo di gis ñu Boy Djiné fan la jaar, xamuñu fu mu dem itam, xamuñu nan la def ba rëcci. Moom nag Boy Djiné li mu xamle ci ay xibaar mooy rëccam bi daf ko def à contre-cœur, maanaam sax donte neexu ko. Lam ca xam ne nag mooy dafa bëgg rek ñu dégg ko, ndax nee na moom dossier am mi ngi foofee ca justice ba di nelaw ba tey, te nee na sax li muy dund injustice la, ndax nee na ab penam purgé na ko ba mu mat sëkk. Dafa bëgg nag fi mu ne nii dossier am ñu jël ko enrôlé ko. Moom Boy Djiné nee na lii mu def sacrifice si moom. Nee na nag dossier am bis bu ñu ko enrôlé moom pare na pour dem ci procès bi jàkkaarloog ñi mu war a jàkkaarlool. Loolee mu ngi ko xam ne ci benn interview bu mu def, muy guléet nag mbokk internet yëpp di ko commenté, ndax ñu ngi door a gis prisonnier bu rëcc ñu koy wër, xamaguñu fu mu nekk, mu daal di rek daal di jàkkaarloog taskatu xibaar bi def ab interview di ci wax. Moom nag Boy Djiné dellu si na ci condition yi nga xamante ne ni moom la nekkee woon ak rëcc bi nga xamante ni rëcc na ko. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waa administration pénitentiaire bi, ci seen wàll la ñu xam ne mooy moom am na ab ndimbal, moo xam nag aide bi intérieur la wala extérieur, lu ci mënte am ñoom ñu ngi mën seenub enquête, te képp ku ci sab loxo takkee rek daanañu la teg ay daan. Ci noonu ki nga xamante ni moom mooy njiital prison boobee sax di camp pénal bu Liberté 6, fi mu ne nii dañu ko démettre ci ay fonction am, daal di nañ koy dàq ci postam, daal di fay tabb keneen. Mu nekk résultat boo xamante ne ni rëccub Boy Djiné bi moo ko jur, ndax camp pénal Liberté 6 bokk na ci prison yi nga xamante ne ni prisonniers yi gën a dangereux la ñu fay dencee. Ñu wax mbokk internet yi ci famille Thioune bi nga xamante ni jamono ji kenn mënu leen a nax ndax naka rek tiis gi ñu am. Ñoom ñee seen benn tante moom moo wàññeeku woon ci ñoom, ñu délégué nag ñeenti membre ci famille bi, ñu daal di dem rek def li nga xamante ni moom mooy jaal bi. Waaye nag ginnaaw bi ñu daal di rek jëlee yoon bi fas yéene def foofee ca Ngumba Géewul, ñoom Yàlla suñu borom dafa def nag seen oto daal di boppam def accident, daal di def sortie de route, dal ci benn garab. Ci naka noonu ñett ñi dañoo ñàkk seen ay bakken, te ñu wax ni ñaar ñi sax ay ndaw lañ. Kenn ki ci des moom moo nekk mag am 60 ans. Mu nekk nag ñetti dëj yu ñu boole amandoo famille Thioune boobee nekk ci HLM Grand Médine. Mu nekk lu metti lool te tiis itam ci ñoom.
Di ñaan rek Yàlla suñu Borom yërëm leen, xaare leen àjjana firdawsi. Ay xibaar yu bees am na ci faatuk agent GMI boobee nga xamante ne nii mi ngi wuyoo ci turu Lat Ndiaye, te ñu faatoon ko ci benn opération de contrôle bu amoon foofee ca police bu Rufisque. Ki nga xamante ni nag moom moo doon dawal oto boobee di ab BMW di wuyoo ci turu Mamadou Diop, am 19 ans. Lii nag di Libération la mu xam ne ci ay xibaar moo di amul woon permis de conduire. Moom mi nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal boobee di Libération, contrat de location bi ak li nga xamante ne moom mooy CMC bu BMW bi yépp ay faux la woon. Concessionnaire bi nag di wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Dieng ak transitaire ya di wuyoo ci turu Seydou Koné ak Papa Demba Wade, ñoom ñëpp dañ leen a boole jàpp leen. Ñuy wax ni sax ñoom ñu xarit yooyee nga xamante ne ñoom ñoo àndoon, oto bi ñu ngi ko loué woon ci njëgu 80 000 francs pour 48 heures, maanaam 2 fan. Waaye ñoom ñooñu ñëpp ñuy wax ni kenn amu ci woon li nga xamante ne ni moom moo di permis de conduire. Ginnaaw nag police ba mu defee enquête am, gis ab sac ci li nga xamante ni mooy maalu oto bi, fekk ci ab cahier espagnol boo xamante ni kenn ci ñoom te nekk élève moom moo ko moomoon. Ci la remonté ba daal leen di jàpp ci fi nga xamante ni moom mooy àllub Thiès bi. Jamono ji nag ñoom ñëpp ñu ngi ci loxol yoon, ñu daal leen fas yéene defeere. Lii di calebasse de l'excellence bi ñu ngi ko doon amal nag ni ki week-end bi ñu génn, mu nekk nag cérémonie boo xam ni ay nomination yu bari lañ ci tabb ay acteurs ci ay nag domaines yu bëree bëri. Ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck, moom lañ ci tabb meilleur artiste de l'année, moom mi nga xamante ni mi ngi waajal sax di tëgg le 12 juin ci mois bi ñu nekk. Kon moom Wally Ballago Seck tagg nañ ci itam ki nga xamante ne moo di Néné Aïcha Ba, ñu gën koo xam ci journaliste, mu nekk meilleure présentatrice. Itam ki nga xamante ni moom moo di Sophie Gueye, nga xamante ni moom fondation boobee di les Racines de l'espoir, di ci jàmbale ñi nga xamante ne ñooy xale yi, moom itam daal dinañ koy jox ab reconnaissance ci boobule cérémonie. Moom Wally Ballago Seck moom sax itam ñu gis ci internet bi ni jëndal na ki nga xamante ni moom mooy soxnaam di Soxna Aydara benn voiture bu bees tàkk. Ñu wax ci mbir yi kii di M Faye, moom nag ginnaaw ñu génn ko fi nga xamante ne moom mooy kaso ba mu nekkoon, mantul sax 24 heures yu ñu ca teg mu daal di fay delluwaat. Moom M Faye mi nga xamante ne ni nag maçon la, ay atam tollu ci 26 ans. Ginnaaw ñu libéré ko prison, defu ci sax 24 heures mu daal di defaat njomme. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil bi joxe xibaar bi, dañu ko rek jàpp mu yor lu tollook 21 cornet ci sinébar, maanaam chanvre indien. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo tribunal des flagrants délits bu Dakar, dañu ko condamné woon li nga xamante ni moom mooy 2 mois de prison ferme. Itam liñ ko incarcéré woon bu njëkk ba bokk na ci coup et blessure volontaire. Ñuy wax ni nag moom M Faye moomee yëf yi narta yomb ci moom, ndax lu toll ci 21 cornet de chanvre indien lañu ko fekk mu jàpp. Jamono ji kon mi ngi waat ci loxol yoon, te bu moytuwul dinañ ko defeere bile yoon tamit. Bu fekkente ne amul chance, loolu nar naa yàgg foofee ca kaso ba. Kii nekkoon auteur sujet d'anglais bi ci homosexualité, maanaam wàllum góor jigéen, foofee ca Rufisque ci bac blanc bi, te mu juróon coow lu bëree bëri ñu ko doon wax ci internet bi. Jamono ji nag ay sanction dal na ci kawam, moom Ousmane Balde nga xamante ni jàngalekat la itam, nekk auteur sujet boobee nga xamante ni sujet polémique la ci wàllum homosexualité. Moom nag directeur centre régional formation de personnel de l'éducation bi, nekk itam coordonnateur cellule anglais diwaanam foofee ca Rufisque. Jamono ji relevé nañ ko de ses fonctions, maanaam rek dàq nañ ko ci loolu nga xamante ne ni moom la nekkoon. Ki nga xamante ne moom mooy directeur de la communication du ministère de l'éducation nationale moom moo ko xamle ginnaaw benn interview bu mu doon def. Moom nag Ousmane Balde sax génnoon na ci benn vidéo di baalu ak bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi di këru diine yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal. Wax nag loole indi sujet bi ci biir bac blanc bi sax erreur la woon, mu nekk loo xamante ni itam juróon na ay coow lu bari ci réseaux sociaux yi. Ak moom nag erreur am boobee coûté na ko, ndax jamono ji dindi nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy fonction yi mu amoon, moom Ousmane Balde. Fee ca diwaanu Tivaouane Peulh nag, mbokku internet yi, benn néew ku jigéen lañu fa gis. Moom nag jamono ji kenn identifié ko. Néewam boobee ñu ngi ko fa gis nag ni ki démb. Ñuy wax ni sax moom moomee ab tubaab la.
Yëf yi nag, ginnaaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ca diwaan wa dem ci li nga xamante ne moom mooy àll ba Tiwaawan Pël ba, ci la ñu daal di def découverte macabre boobee. Ba fi mu ne nii nag moom kenn mënagu koo rek daal di def li nga xamante ne moom mooy identification. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité locale yi nekk ca diwaan wa nag dem nañu ca bërëb ya, ànd fa ak gendarmerie ngir def rek état des lieux. Enquête bi nag ubbi nañ ko ngir déterminer circonstances yi nga xamante ne ni moom moo faat ndaw soosé. Ñuy wax sax ni thèse yi ñu jot a avancé bokk na ci homicide, ndax ci yaramam dañ cee gis ay traces de violence. Jamono ji kon enquête bi mi ngi woy ngir xam rek ana kan moo def jëf ju ñaaw jooje. Ab cas nag bu spécial moom lañ doon àtte ndeki démb foofee ca tribunal de grande instance bu Mbour. Foofee ki nga xamante ne nag ay way dencante lañ, ñoom ñoo ñëwoon rek ci kanamu procureur bi. Ginnaaw li leen boole ñoom ñaar ñu ne sax ñu xam ne ni dañoo nekkoon en instance de divorce, maanaam neexootuñu woon. Ki nga xamante ne nag moom mooy borom kër gi dañ koo condamné un mois de prison pour coups et blessures volontaires ci ki nga xamante ne moom mooy soxnaam. Ginnaaw nag ñoom bi ñu taxawee ci kanamu baar bi, ki nga xamante ni nii moom mooy soxna si nga xamante ni sax dafa nekk en état de grossesse, dafa taxaw ni dafa dem ca kër ga ngir récupérer li nga xamante ni moom mooy ay bagage am, waaye borom kër daf ko traité de voleuse, maanaam sàcc. Si naka noonu nee na mu daal di dal ci kawam di ko dóor. Nee na def na 3 fan fay ca hôpital urgence, te nee na sax bi la yoon nekkul woon guléet jëkkëram di ko yëkkati loxoom ci kawam. Nee na nag daf ko sax menacé ak li nga xamante ni moom mooy arme blanche. Loolee ki nga xamante ni mooy borom këram bi mu taxawee ci kanamu baar bi daf ko weddi ba mu set. Moom ci version des faits li mu wax, nee na depuis seen mariage amul jàmm ci loolu nga xamante ni moom mooy ménage am, ndax nee na soxnaam soosé dafa bëri histoire itam, ci dara rek mu daal di koy saaga itam, daal di koy manqué de respect. Nee na lu baree bari dañuy jàppante ci li nga xamante ni moom mooy seen ménage. Nee na nag soxnaam soosé sax daal na koy ñaan li nga xamante ni moom mooy divorce, waaye daf ko wax ni rek mënu koo may baat ci koo xamante ne ni doo toog ci kër ga tout le temps nga daal di génn dem say kër ay waajur. Nee na dafa ñëw nag jël si li nga xamante ni moom mooy ay bagage am ci kër ga. Yamu ci loolee, daf ko saaga ba mu tooy xepp, saaga waale yaayam, saaga seen waa kër yëpp. Nee na nag loolu moo ko merloo ba tax na mu daal di koy mbéj. Moom loolu la xamle, waaye xaritu ku jigéen ki moom nee na yamu ci mbéj ba, ndax daf ko dóora dóor ba mu gaañu. Lu ci mënti am nag, ki nga xamante ni moom mooy tribunal bi dafa daan borom kër bi un mois ferme yoo xamante ni daf koy tëdd, waaye itam 200 000 francs yoo xamante ne ni daf ko war a verser plaignante bi, maanaam soxnaam. Dañu koy jeexalee sax ak li nga xamante ne moom mooy tàggat yaram ci wàllu làmb. Kii di Eumeu Sène Tay Shinger ak ki nga xamante ne ni moom mooy Balla Gaye 2 dinañu fas yéene jàmmarloowaat. Bi la yoon nag mooy ñetti yoon ci seenub carrière. Itam ki nga xamante ni moom mooy B52 de l'arène, ñu koy wax rek Bombardier, dina fas yéene jàmmarloo ki nga xamante ni itam moom mooy Balla Gaye. Bi la yoon nag ñuy xaar ba xam dina jël revanche am wala déet ci ki nga xamante ni itam moom mooy Eumeu Sène mi ko détrôné woon. Ñi koy li combat Gaston Production moom moo ko daal di rek tëddal. Niki démb lañ ko fësal ci ab conférence de presse boo xamante ni doon na ko amal jàkkaarlu ceeg taskatu xibaar yi, daal di fësal yooyu le combat nga xamante ni amateurs yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Itam ci wàllub tàggat yaram ba tey, ci lii ci football, ñi nga xamante ni moom mooy suñu gaynde njaay nag doon nañ def seen ay séance d'entraînement fi nga xamante ne moom mooy stade Lat Dior bu Thiès. Jot nañoo def li nga xamante ne moom mooy ñetti séance di waajal match amicaux yi nar a dox ci diggante Sénégal ak Zambie, ñu koy xaar 5 juin bi ñu dëgmal, ak ñii di Sénégal Cap Vert, ñu ko fas yéene amal 8 juin 2021 19h bu jotee. Yooyu les match yëpp ñu ngi ko fas yéene am fii ci stade Lat Dior bu Thiès. Kon mbokk internet yi, fi lañuy yem ak yéen seen émission bi di Tendance du net. Jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen di daje incha Allah beneen mercredi ci beneen émission.